Muy 2027 ak 2029, mais surtout 2029 ci par rapport ak candidature Ousmane Sonko. Ndax sax Diomaye dafa nar a doon candidat? Soulevé nañ ko ci ñi mu recevoir oon fan yi, waaye nii wii nii noo la wax. Waaye gis nañ fan yi mu dalal ki jiite Cour suprême, mu dalal ki jiite Conseil constitutionnel, waaye mu dalal tamit bâtonnier bi jiite Ordre des avocats. Au regard de tout ça, ndax mën nañ séntu tey Diomaye doon candidat, donte waxugul dara? Ndax candidature Ousmane Sonko yow naruta tagga témbe? Noo gisee situation googu noonu?
Tey bu ñu toogee ba 2025 ñuy wax ay waxi Ousmane Sonko day nekk candidat wala di wax waxi candidature, loolu échec gu président Diomaye la, échec gu président Diomaye Faye la, ndaxte réew mi waratuñ fee tere kenn mu nekk candidat ci lenn, parce que on s'est battu pour que yooyu dañ fi, pratique yooyu dañ fi, ay toog, ay complot, ay yooyu dafay war a jeex. Mais Ousmane Sonko, lan moo ko war a mën a tere nekk candidat? Un Sénégalais bon teint, liggéey ci réew mi li mu fi war a liggéey, lan moo ko war a mën a teree nekk candidat? Ba ñuy bàyyi débat boobu noonu muy nekk naan mu ngi prospérer. Tey jii yow mi yaa Moussa, boo bëggee nekk candidat, dañ la war a nekk bàyyi nga nekk candidat, nga dem ci Sénégalais yi, bu la Sénégalais yi wóoloo fal la. Ñun looloo tax ñu doon xeex. Kon donc bu ñu demee ba débat boobu ñu koy sulliwaat, c'est parce que en benn côté ki nga xamante ni mooy président Bassirou Diomaye Faye dafa échoué, te loolu man jàpp naa ne Sénégalais yi dañ ko baal. Tey dañoo war a ibbi lépp, lépp leer naññ. Buñ demee ba naan ku nekk ci assises yi, ñu ne ku nekk ci prison war na mën a voter, boo xamante ni condamné guñ la war nga mën a voter. Kon jàpp naa ne waruñ fay nekk di xañ nit ay candidature. Man loolu laa jàpp, te loolu mooy dëgg. Te loi boobu noonu ba ko Macky Sall di voté, la amoon matul 83 députés lay amoon, xaw ma lan, xaw ma 82 députés. Donc man jàpp naa ne ñun mënuñoo yor 130 130 députés, suñu leader ñu ne du bokk. Loolu mënut a nekk. Te loi yooyu nekk Assemblée nationale, yooyu ay faux débat la, faux débat la. Les vrais débats mooy nan askan wi, Sénégalais yi, situation yi ñu nekk, dëkk bi métti na, courant bi cher na, gasoil cher na, essence cher na, nit ñi sawaay ouverture yi, école bi cher na, école privée yi. Da ngay gis école privée boo xam ne day taxé nit ñi loo xamante ni duñ ko attan parents yi, boo ci yoree benn doom, ñaari doom. Yooyu mooy question yi nga xam ne moo intéressé Sénégalais yi. Ci loolu la ñu war a jublu régler ko, mais pas nekk fi ay combine ak ay politique politicienne. Loolu bu ñu ko defee, Sénégalais yi jëpp ñu. Man Samuel maa la ko wax, yaa Moussa.
Yan kàddu nga tàggatu?
Donc di la sant bu baax, di la gërëm, di jégaluwaat di Sénégalais yi, di leen wax ne leen wax ji peut-être dëgër na, waaye ñun nii la ñu mel, parce que jàpp nañu ne li nga xamante ne mooy dëgg su ñun mën na bañ a doon dëgg nag ci ñeneen ñi, mais li nekk ci dëgg su ñun rek, loolu la ñu exposé tey. Te à notre niveau de responsabilité waruñoo toog di seetaan yenn yi tey di am. Moo tax tey ñu waxee nii ñu waxee nii. Donc may ci di ci jégaluwaat Sénégalais yi, di wax patriotes yi ne leen jël leen seen courage à deux mains, bu leen kenn téye. Les responsables yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir Pastef, jël leen seen courage à deux mains, bu leen kenn téye. Comme neex nag mën nga ànd ku la neex nga dem, mais ñun nañ rester fidèle à notre projet, et le leader du projet, c'est Ousmane Sonko. Ñun ñëpp nañ ànd def bloc autour de Ousmane Sonko. Coordination yi ñoom ñëpp nañu génn feddaliwaat seen rattachement ci Pastef, seen kóllëre ci ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko. Ensemble, incha Allah, war nous avons changé, incha Allah, ce pays. Moom loolu laay tëjee, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Merci beaucoup, yaa Moussa.
Tuuti di la jaajëfal ci sa taxawaay ci xarale gi, coordination bi ak ñëpp ñu ci wane seen yéene ba lii mën a jàppandi. Di leen wax ni l'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien. Jaa ngeen jëf, wasalaam.